Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Dakar Live. Tey fii ñu ñëwaat wala ki ñu toogal ni ki démb rek ñëwoon nañ ko seet si moom, mu bokk ci way juru xale yi nga xamante ni dañu leen fekk ci benn oto, ñu ñàkk seen bakkan ci anam bu doy waar, muy lu metti loo xamante ni Sénégalais yëpp ñi ngi koy nakarlu, rawatina moom. Waaye dañuy ñëw ak moom rek gannaaw ba ñu ko masawoo ci li nga xamante ni moom moo ko dal ni ki démb. Moom muy woyo ci turu Ousseynou, di wayjur ci xale yi, doon seen kilifa it tamit. Ñu di ko bàyyi rek mu nuyonte ak mbokki internet yu Dakar Live yi koy seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay. Bi ñu xëyee 6 heures du matin, dem nañ hôpital fële Thiaroye pour récupérer leen, pour yóbbu leen CTO. Fa lañ nekk ba 17 heures, ñuy toppatoo yenn papier yi, delluwaat gendarmerie, dem fële tribunal. Après ci lañ ñëwaat, ñu jox ñu corps bi. Biñ ñu koy jox xaw na guddi, mais dañu obligé woote Thiaroye pour ñu préparer pour bu ñëwee ñu denc leen benn yoon. Waaw, parce que fekk nañ fa ñeneen, parce que dafa xaw a bari ay kii, ay corps ba pare encore comme trois personnes lañ, du gaaw naka du gaaw, waaw. Non, tey moom wax dëgg Yàlla, bi ma demee dugguma foofu, mais bi ma mujjee gis tamit keroog gisuma ñoom ay gaañu gaañu. Mais tey moom wax dëgg Yàlla, ba demee gisuma leen, ndax ci bit laa toog, parce que daanaka sax amoon temps lu bari ndax ay appels yu bari. Foofu nag dina ma desee wóor tuuti, parce que man naa ne li ma doon baagante ci biir di wuyu téléphone dafa bari, ndax du ma toog 2 minutes suma appareil sonewul, mu ci suma waa kër ak sumay xarit ak ñu may liggéeyandool di ma laaj fu ngeen tolloog, ndax jot ngeen xale yi nangam nga nangam. Foofu la leen préparé, dañ leen indi fi, jullee leen rek, denc leen. Waaw, mën naa ne méttiwul trop ci man, parce que su may kilifa laa ci àndal, te wax dëgg Yàlla li ci war lépp ñoom def nañ ko, ñoom def nañ ko. Moo tax lu ci bari mën naa ne yëguma ko, méttiwul ci man daal, waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, kayit yi ñu jox, bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, sumay bët tiimagu ko, parce que moment bi ñu génnee xale yi di ko dugal, mën naa ne àndatuma woon ak suma sago, àndatuma woon ak suma sago. Dañoo jël kayit yëpp, enveloppe bi ma laxas, sama papa moo leen téye ba fi may wax ak yow nii, xooluma kayit yi, xooluma kayit yi. Non, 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 parce que boobaag léegi nii man tamit laajuma ko, yaa ngi dégg. Te biñ dencee ba léegi ak gis nga biñ ñëwaatee ci kër gi, dafa mel ni affaire bi tey la am, kenn mën la téye sa bopp, xam nga yooyu doo mën a lijjanti yenn yi, waaw. Am na ci ñoo xam ne ni dañuy wax rek, te li ñuy wax dara wóoru leen ci. Rend bi amul, rend bi amul. Te de maa ngi dégg sax ci ay nit ñi xale yi ci maal bi la leen génnee, xale yi génneelu leen ci maal, maanaam fekkul leen ci maal bi, nekkul ci maal bi la leen fekk, ku seen derrière bi la leen fekk, la leen fekk, waaw. Mais am na rumeur daw naa ci biir maal bi la leen tëjoon, loolu amul. Waaw, loolu gis naa ko comme ni ko ñëpp a gisee, ndax boo xoolee sax bi ngeen koy jël, gis ngeen ni koy weññi di biiwee, waaw, ni koy weññi di biiwee. Dañuy def seen liggéey, dañuy def seen liggéey, parce que man delluwaatuma fa tey. Même yenn papier yi du ko lijjanti delluwaat foofu, yooyu yëpp dama bàyyi ñoom ñu dem, parce que mooy li ma la wax, boobu amoon temps, maa ngi doon wuy téléphone lu bari na ci biti. Ñoom ñoo dem, biñ ñëwaatee ci leen récupéré corps yi ñëw, waaw. Mais man dewuma gendarmerie man tey, waaw. Mën naa ne même démb sama benn rakk bi nga xam ne moo jur ki ci gën a ndaw, ku jigéen ki nga xam moo jur ku góor ki, même démb sax dañoo mujjee moom yóbbu ko hôpital. Ñu waaw, daf ko jàpp, dañ ko yóbbu hôpital moom. Même ci guddi gi, même suma seex ki nga xale bu la yóbbu woon boolam encore, même moom dafa mujjee daanu sama néeg yaay ba luñ ko mujj di upp ci guddi gi, waaw. Waaw.
Mu nekk choc boo xamante ni daal dafa métti pour famille bi.
Waaw.
Ndax xale yi dañu doonoon ay xale yoo xamante ne heure boo ñëwaan fekk leen ci kër.
Waaw, ba pare saa yoo mësaan a ñëw, suma néeg yaay ngeen di fekk, suma néeg yaay ngeen di fekk ci kaw lal bi, parce que dañoo taxoon seen maam, dañoo taxoon seen maam, waaw.
Seen maam tey naka la dundee?
Waaw, naxar, parce que même am na soo benn rak pap fi ñëw tey sax, moom nee na bi mu ko déggee li mu njëkk a xalaat mooy suma Yàlla njëkk a xalaat, parce que xamoon na ni mu mel ak xale yi, xamoon na ni mu mel ak xale yi, waaw. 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 Amiin, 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 amiin. Waaw, foofu li ma ciy dolliwaat toujours rek mooy ñu gën a bàyyiwaat xel ci sunu njaboot, gën a foog, gën a fagaruwaat. Waaw, donte que ñu ni ko sax ñuy dolli, ñuy dolli. Waaw, loolu laa am ci lu may wax, ñuy gën a bàyyi xel xale yi, Waaw. Waaw, di ñaan rek suñu borom, lépp lu ci xew wala lépp ci am rek, yàlla na suñu borom leeral lépp, ndax yoon mi ngi def liggéeyam, yoon mi ngi def liggéeyam, waaw. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen baax a baax, ko jërëjëf.